Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لساني وقلبي شاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. وكن مهيسا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر عين يا الله. وشر سحر وشر خلق إنسهم مع جنهم والسوات السم يا الله. وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني الشمالي يا رجاء يكني. باب الهداية مقلاق الخواية مفتاح الدراية يا ذا الخلق الوسني. لنبلونكم لصابرين أحسب الناس لكاسبين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu Alquran. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit, di Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax ne mbokk yi, képp koo xam ne waxtaan yi mi ngi lay raw, mën nga koo dabu ji ci Ngaabu Xam-Xam TV, danga ko fa fekk incha Allah. Kon mel na ne fan yi nii waxtaan yi am na yu jàll yu bari yoo xam ne it taxul ñu partagé ko ngir ñu bari mën cee jot. Moo tax ñi nga xam ne daanañ ci jot te yegsi wut ci ñoom, bu lii yegsee ci ñoom nañ ko fekk ji ca page YouTube ba muy Ngaabu Xam-Xam TV. Yeneen yi ci des yëpp ñaa nga foofa incha Allahu rabbi taala. Ginnaaw loolu di leen fàttali it incha Allah, képp koo xam ne tawati hémorroïde da koo sonal it, bu ñu jokkee ci sunu numéro dinañ ko ci taxaw incha Allah, moo xam interne moo xam externe, bu mu ci doon rek incha Allah des na ko ci taxaw. Di wax ne ku ñu bëgg a jot it, mën nga ñëw woo ci 76 513 86 27, incha Allah rabbi taala di nga ñu jot bu soobee Yàlla. Mbokk yi, tey nag sunu waxtaan ñu fas yéene ñëw ci saar wi nga xam ne xam naa ne ci la ñuy yëkkatee sunuy jataay ci weeru koor wi. Waaye waxtaan yi it na ngeen bàyyi xel ne incha Allah fas nañ ko yéene bu soobee sunu borom, bu ñu ci Yàlla defalee tawfiq, bu koor gi jàllee it ñi di ko continuer. Waaye continuer ga nag du doonati nag bis bu set, waaye ayu bis lay doon. Ci saa yuñ ko jekkoo ci ayu bis rek daal di koy def dugal ko nag. Waaye bu boobaa it na ngeen bàyyi xel ne ca seen YouTube ba fa lay demee, fa lañ koy continuer incha Allahu rabbi taala. Kon di wax na rek mbokk yi, saar wi ñu war a waxtaane nag doon na saar woo xam ne incha Allahu rabbi taala buñ mënee waxtaane lépp tey dañ koy waxtaane, su kiitit ñu waaj ko ba beneen ñu wax ci liñ ci wax rek, leneen li ci des ñu mottali ko ci beneen jataay incha Allahu rabbi taala. Waaye buñ ca noppee nag ñu ñëw defal leen ci ak faram-fàcce nag, leeral ci ñu bari, ndaxte jaawatle gi bari na, ñiy jaawatle dafa bari lool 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 lool. Am na ci ñoo xam ne it da ngay dégg ñu wax, waaye da ngay xam ne li ñuy wax maîtriser wuñ ko. Léeg-léeg it nga dégg nit wax ci it nga xam ne kii di wax day li muy wax daal dese na koo xam, wala bu waxee la mu xamoon ba noppi nag la mu xamul moom da ciy daal di dem nag ak dëgër fit, te loolu da cee bari lool. Loola nag bokk na ci saar wi li muy xamle ci diggante jinne yi ci seeni taxawaay, ndax jinne yi ñoo ëpp nit ñi, te jinne yi it ni nit ñi demee nga xam ne nit ñi boo leen xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi ñëpp ay jullit lañ, yeneen ñaari xaaj yi ñoo séddoo ci leneen. Noonu it la jinne ñi demee. Jinne yi it boo leen xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj bi ay jullit lañ, beneen xaaj bi it ñooy séddoo la ci des. Kon jinne yi dañoo bëri lool, bëri ay kuréel kuréelaan yoo xam ne it ni mu amee ci nit ñi lu ko fawxa ci ay kuréel moo amit ci jinne yi. Te ñoom jinne yi nag dañoo doon ñoo xam ne da cee bëri ñu réere woon, waaye bi nga xam ne sunu borom yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw leeral, jubbanti leen, delloo siwaat leen ba jinne yi sax lu jiitu yonent bi ñëw di leen woo ngir ñu dugg ci diine, ñoom dañoo dégg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam daal di dem, daal di tàmbalee jébbalu. Nit ñi yonent bi moo dem woo leen, waaye jinne yi ñoom dañoo dégg yonent bi jàng rek ñu daal di gëm. Waaw, ñi nga xam ne ñoo njëkk a gëm ci jinne yi, ñoom dañoo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng alquran rek, ñoom dañ koo dégg rek muy jàng alquran, ñoom ñu daal di koy gëm. Allahu akbar. Wuuteeg li ma doon wax démb, ña nga xam ne ñoom dañoo déglu alxuraan mu yéem leen, ñu mujj di ko weddi ak di dogale nit ñi ne bu kenn dégloo te li muy wax, wala bu ngeen dee déglu li muy wax bu yàggee ñun ñi di ko tere kon dootuñ mën a tere kenn. Waaye xool leen jinne yi nag ñoom, moo tax sunu boroom wax ne ñaari nit ji bopp yi dañoo bind rek ngir ñu jaamu ko. Yàlla binduñu fii ngir ñu nekk fi ngir lenn ci àdduna bi de, dañoo bind rek ngir ñu doon ay jaamam yu koy jaamu. Ndax loolu it loolu loo xam ne maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaw, te it su ma juumul sama waxtaan wee jàll rek maa ngi leen ci wax ci aaya boobu nga xam ne suñu borom daan ndax doomi aadama dafa yàkkan dañ koo bind rek booyal ko, bàyyi ko rek mu booy noonu su daan booyal ko daal, ku nu booyal daal, koo xam ne rek dañ koo bind rek mbërgal ko. Waaw, kon yooyu yëpp doon loo xam ne lu nit ki war a bàyyi xel la digganteem nag ak boromam subhaanahu wa taala. Kon suñu borom ñaari nit ji bopp yi Yàlla sunu borom daf leen a togg jëf, muy nit ak jinne. Mu wërsëgal nit nag ku toll na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, def ko mu bokk ci doomi aadama yi, te mënoon ko wërsëgal jinne yi, waaye ci ñun la ko Yàlla dogal yonent bi bokk ci ñun sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek day tedd nga. Waaye ñoom jinne yi ñu nangu ko, waaye nag am na ci jinne yoo xam ne it ñoom nanguñu ko doomi aadama, ay noonu lañ leen def, ndax dañoo jàpp ne lu leen dal doomi aadama moo leen ko teg. Waaw, ci jinne yi am na ci jinne yoo xam ne jàppe nañ ne ñoom lu leen dal rek doomi aadama moo leen ko teg. Ba tax na ñoom jinne yi sunu maam aadama ni mu doonee mboolem waajuru doomi aadama yi, noonu la Iblis doonoon mboolem jinne yi. Waaw, kon loolu ay mbir la yu mat di bàyyi xel, ndax moom Iblis na ngeen bàyyi xel ne doon gi mu doon maami jinne yi tax na mu doon koo xam ne it Yàlla suñu boroom dafa wanewaat yeneen kéemaan jëme ko ci moom, muy yu baree baree bari. Xam naa duñ ci mën a ñëw lu baree bari, waaye iñaane gi nga xam ne moom Iblis iñaane na ko sunu maam Aadama, te loolu li ko sabab mooy dafa newoon ci dun bi, doonoon koo xam ne moo fi nekkoon, doonoon dirise ba wax nañ la ci kaw suuf foo dëgg sa tànk te ndox suuf matt la, xamal ne Iblis julli na foofu. Waaye foo teg sa tànk ndox suuf matt la, foo xam ne julliwu fa, boo fa tegee sa tànk laa bëgg a wax ndox suuf matt la. Nga xam ne kon loolu rek dafay mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ne kon Iblis jaamukatub Yàlla la woon, ku jeexoon tàkk ci sunu boroom, waaye sunu boroom la soob ci coobareem mu génne ko ci yërmandeem. Mbokk yi, liñ ci mën a jàngate dafa bëri lool, na xam naa ne njàngat li donc su ma ko toogoon carrément li ma ci war a jàngat boo xefee rek mën naa doon waxtaani benn yoon. Waaye moom Iblis moomu na ko sunu borom waxe ci suuratu Rahmaan ne moom ci takk-takkal sawara ci la ko bind. Mu wax sunu maam Aadama ne ci ndox ak suuf la ko bind. Waaye bu dee Iblis ci takk-takkal sawara su dem ca cat la buy dem bay jeex foofu noonu fa la bind, ci loolu ci la bind ki nga xam ne mooy Iblis, mooy ci sawara la ko sunu borom bind. Waaye Iblis yàgg gi mu yàgg ak malaaka yi ba tax sunu borom yéege ko, sunu borom mujjee koo yéege muy nekk ak malaaka yi, waaye taxul nag mu bokk ci ñoom. Waaw, taxul nag mu bokk ci moom, ndax sunu borom saa yuy wax day settee, saa yuy wax jëme ci Iblis ak malaaka yi rek dafay settee. Xam ne yow da ngay xam ne kon Iblis sette gi sunu borom di sette mooy dafa ne ci seen biir mais bokkul ci ñoom, du malaaka maanaam. Kon nga xam ne nit dina jaamu Yàlla ba fawxa malaaka yi, jinne tamit dana jaamu Yàlla ba fawxa malaaka yi, rawatina nag doomi aadama. Ndax yow nit ki nga xam ne Yàlla daf la bind def ci sa biir loo xam ne ngir nga rataxlu def lu yàllay tere dafa yomb lool, ndax dafa bokk ci liñ la binde ci doye di. Léegi soo góorgóorloo ba doye di gën la bindoon, nga góorgóorlu nag ba far ka nga xam ne moom dañ koo bindoon ci leer rek, nga góorgóorlu ba far ko ci jaam Yàlla. Kon bu boobaa kooku da nga koy daal di ëpp ay daraja. Moo tax nit ak jinne mën nañoo góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba faw xa malaaka yi. Moo tax suñu boroom wax ko ca suuratu Tiin ne doomi aadama day bind nañ ko ca gën gaa rafetan, yëkkati ko ci ay maqaamaam, waaye nag muy jëf-jëfi bàyyi ma ba gën a far suufe sax mboolem bàyyi ma yi. Waaw, kon Nit ak jinne dañoo doon ñoo xam ne Yàlla suñu borom da leen indi ci kaw suuf ngir ñu nekk fi, waaye nag ngir ñu nekk fi ak jaamu Yàlla te bañ a yàq. Ndax ñoom jinne yi dañoo jëkkoon ci kaw suuf yàq gu metti gun fi nekk woon, moo tax sunu borom tuxale leen fi, indi fi sunu maam Aadam ba ñun ñii ñu du fi dund. Kon ñoom jinne yi nag bari gu ñu bari woon, keroog bi sunu borom jubloo laabal suuf si, ci nga gis ak coppiku daal di tàmbale am. Ñenn ñi daw dugg ci doj yi, ñenn ñi daw dem ci île yi ci biir géej gi, ñenn ñi dugg ci biir ndox mi, ñenn na di tamit daa di daw laqatu ji ci biir doj yi. Moo tax mu doon lu yéeme, rawatina côté bi nga xam ne mooy côté Yaman, bari na lool ay jinne. Sénégal gii bari na lool ay jinne, ndaxte ci île yi jinne yi daw laqatu yi ci la bokkoon, muy Sénégal. Bokk na tamit fi ñuy wax xawma nan Bermude, waaw, triangle de Bermude. Foofu tamit amoon na île yu fa nekk yoo xam ne jinne yi fa lañ dawoon làqatu ji, ba wax nañ na saytaane sax foofu fa la dawoon làqatu ji, waaw, ci dig digal yooyu. Mu doon nag ñoo xam ne da ci am ñu gëm, am ñu gëmut. Waaye jinne yi ñoom biñ fi nekkee dañoo tàmbali woon daan jàngal nit ñi ak njabar, ak di féréri nit ñi, ak di jëf ci ñoom jëf ju ñaaw. Waaye nag du deñ ba keroog bi yonent Yàlla Suleymaan ñëwee ak malaaka ya nga xam ne àndoon na ak ñoom, ak ñeneen ña nga xam ne nekkoon nañ ci ñoom te daan jàngale ak njabar, bokkoon ci waa Babil, ak la ca xew lépp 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 mënee su cee delsi. Waaye nekk googu nga xam ne ñoom nekkoon nañ ko ci kaw suuf di ko dund, di ci dund, tax na nag bi nga xamee ne sunu borom yónni na alayhi salaatu wasalaam ak Iblis, am na ci loo xam ne sax da leen ko gëmloo woon, di leen gëmal ne Yàlla am na soxna. Maa ngi jéggulu ci kàddu gi nag, dama ab njàngale la rek, te loolu it alxuraan loolu lay wane nekkoon am na ñu ko doon wax, Yàlla am na soxna, Yàlla am na doom. Waaye Yàlla sunu boroom xamal jinne yooyu nga xam ne ñoom dañoo dégg yonent bi jàng alxuraan rek ñu gëm ko, mu xamal leen ne kon liñ leen doon gëmloo loolu amul de. Yàlla amul soxna, ku amul soxna nag doo am doom, walis muy am doom. Looloo tax nag ku jàng sóoratul Ixlaas da nga xam ne Yàlla sunu boroom dara jegewu ko luy sabab yooyu, ku denc yooyu la, ndax lépp moo ko amal. Waaw, ndax képp koo xam ne yor nga sa nguur, yor sa soxna, yor say doom, ñoom ñooñu danañ ami xarit, te xarit ya mën nañoo bañ a jub, sa doom sax mën naa bañ a jub, te bu boobaa mën nañ laa wommat jëmee ca luy daanee sa nguur. Moo tax Yàlla suñu borom nag moom yooyu yëpp da ko jomb, lépp dafa am yu war ci nit jomb ci Yàlla. Kon di wutal Yàlla soxna wala di ko wutal doom, loolu dafa jomb, daa jomb, lu araam la. Doomi aadama warut di dox jëm ci loolu. Kon loolu alquranul karim la, suñ borom moo ko wax, nee na moom amul den. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu nag moom waxtaanoon nañ ci suñ koorug daaw, moo tax du aaji ñu ciy delsiwaat. Kon Yàlla sunu boroom bi mu gindi gi mu gindi ñoom jinne yooyu, ci lañ xam ne ndekete, ah, kon de ñun ndekete Yàlla mii daal mooy ku tedd ki te ku sell la. Kon nag wëlis ñoom ñu koy jegele di ko jéem a xalaatal ne daa am soxna sax bay am doom, ku amul soxna naka lay amee doom? Kon daal Yàlla kenn la, mooy sunu boroom. Ñun ñëpp ay jaamam lañ, dañoo war a nekk ci di ko jaamu, ndaxte jaamu gi moo ñuy jariñ, ñàkk gee jaamu doon loraange ci ñun. Kon loolu lépp danañ ko dégg ci saar wi. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa innahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatata wa inna sananna an lan naqula linsi wal jinna ala llahi kasiba wa innahu kaana birijalin min al-insi ya'uzuuna birijalin min al-jinni fasaaduhum rahaqa wa innahum zannu kama sanantum an lan yab'asa allahu ahada wa inna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Wa inna kunna naqhudu minha maqaahida lissamhi faman yastamih laana yajid lahu sihaban rasada. Wa inna la nadri asharrun urida biman fi l ardi am arada bihim rabbuhum rasada. Wa inna mina salihuna wa mina duna salika kunna taraiqa xidada. Wa inna mina salihuna wa mina duna salika kunna taraiqa xidadan. Wa inna sananna an lan nuxjisa allahu fi l ardi walan nuxjisahu haraba. Wa inna lama samihna alhude amana bihi faman yumin bi rabbihi fala yaqaafu baxzan wala rahaqa. Wa inna mina almuslimuna wa mina xaasituuna wa mina alxaasituuna faman aslama fa ulaika taxaraw rasada. Wa amma alxaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Xam naa foofu dana baaxoo yam. Su ko defee incha allah beneen yoon ñu yeggale feeg suba incha allah ñu yeggale saar wi. Waaye mbokk yi, liñ ciy dégg rek mooy comme ni ma ko doon waxee rek ci diggante jinne yi ak nit ñi, ni nga xam ne demee woon na ni ci jinne yi noggatu gun daan noggatu ak yenn te ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi ko daan def jaare ko ci ay njabar. Kon yaakaar naa loolu dana am ni ma ko waxee rek, bis dana ñëw ñu leeral ci, ndax nit ñi dañuy jaawat la njabar mooy sulmaan yu di jaawale nooraan yu muy li nga xam ne danga koo bind. Te njabar daa doon loo xam ne dafa leer nañ tudd njabar, du dara lu xeetu ko mbind du ko jege njabar, wala boog suñu borom li mu tudde njabar dara lu xeetu ko mbind du ko jege. Nit ñi nag wala ñenn nag ñi nga xam ne contre nan ba seenu contre yegg ci ñu bëgg a jël sax lépp lu xeetu ko mbind di ko jëmale ci njabar, bu boobaa kon dana doy waar lool, dana doy waar lool ci loo xam ne Yàlla defu ko mu doon njabar, ñu bëgg koo tàbbal ci njabar, te loolu nag bokku ci ak maanu. Moo tax li am solo te am solo mooy nit ki li ngay wax la ca suñu borom wax nga wax ko, boo noppee la la ca Yàlla déggal mu doon sa dégg nga yem ca, waaye nag bu mu tax na nga bëgg a ëppal ca wax ja. Te loolu yi dama koy dégg rawatina ci télé yi, da ngay xool rek ñu naan njabar njabar njabar, te doo dégg mukk ñu wax la lan mooy njabar. Waaw, daanaka bu ñuy wax njabar moom da ngay gis ne kon ñii moom li ñu jàppe njabar mooy lépp lépp rek dañ koo tàbbi ci njabar. Te njabar daa am lu ko tax a jóg, jinne yi doon ko jàngale, te boobu fekk na alxuraan ñëwagut. Bu dee yenn yi nga xam ne nag ñi gëm Yàlla jullit ñi ñu ngi koy jëfandikoo di ko bàyyi ko ci mbind, wala ba ci am na ci sax ñoo xam ne ba ci ay xaatim sax, waaw, dañ koo tàbbal ci njabar. Te loolu nag sëñ bi wax dëgg Yàlla ak ñàkk xam moom mënut a paase loolu. Moo tax nit ki daal lépp loo xam ne sa xam-xam yeggu ca lay gën mooy nga maanu ca. Njabar lu am la, waaye nag nees koy déggee mooy nga bàyyi xel ne comme lu mel ne jinne yi liñ doon gëmloo nit ñi, gëmloo Yàlla daa am soxna, Yàlla daa am doom, daan jël ay mbir di fas di wal di ca fas, yooyu la alxuraan indi na mooy njabar. Am na ci sax ñoo xam ne dañuy dem ba ne takk téere dafa araam, waaye loolu da seen waxi bopp la, waaye xam naa ne loolu moom du njàngalem yonent bi. Xaddis biñ bëgg a sukkandikoo it loolu du sukkandikukaay de, dañoo waroon a gëstu lan mooy tamima. Tamima yi yonent bi doon wax ne loolu képp ku ko def sa diine fàq na, dañoo waroon a jéem a gëstu ji loola mooy lan, loola mooy lan, ndax loola ba muy am boobu alxuraan ñëwagut. Waaye ñi nga xam ne dañoo dem ba Yàlla may leen ñu ballulu ci alxuraan, dégg alxuraan bay balluloo ci alxuraan, di ci jariñu di ci jariñu, loolu moom day lu ama am solo, ndax alxuraan sun borom moo ñu xamal ne mooy saafaras jullit. Lépp tawat ju mu mën a doon, saahir ak baatin, lu nit yëg ak lu ñu yëgut, alxuraan da koy saafara. Te bépp tawat bu am sun borom bind na la koy saafara. Alxuraan nag amul jenn tawat ju ko tëx, xanaa nit ko xam ko wala mu bañ koo xam. Waaw, kon loolu saar wi nii saa yi Yàlla dogalee ban jeexal saar wi, loolu moom danañ ci ñëw spécial def ci waxtaan ngir laay biire ko nit ñi incha allah, ñu gën koo bàyyi xel, ndax waxtaan lu xeetoog lan mooy njabar ak lan moo dul njabar ci diggante wàllu xam-xam yépp fan la tegu. Waxtaanoon nañ ci ab waxtaan woo xam ne ñu ngi ko amaloon ci groupe bu ñuy wax Ànd Jëm Touba 2018 jàpp 2019. Yàlla dogal na it keppaango gi ñuy wax keppaango gi nga xam ne ñun ñoo ngi ko tuddee wax Mu ñeel mboolem ñi sàkku ngir mën a peeg làkku wolof ña nga ca. Am na waxtaan wuñ ca amaloon it wu mel noonu, doon ci laayante biir ak nit ñi ba di leen xamal mboolem xeeti xam-xam yooyu noonu yëpp, benn bu ci ne la mu tudd ak ña koy jëfe la ñu doon. Loolu moom ñoo ngi ko amaloon ci 2022 bi jàpp 2022 la sax, fin 2022 la jàpp 2023 bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Sunu waxtaanu tey nag niñ ko waxe woon, kon ngeen dégg aaya yi ni mu demee ci diggante nit ñi ak jinne yi ci seeni doxalin, di wax ne saar wii day li muy gàtt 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 moom saar wi saar la woo xam ne saar wu keemaane keemaane la, waaye saar la woo xam ne li ci dëxuñu ci biiram bari na lool. Waaw, kon 28 aaya la, muy 28. Waaw, 28 rek. Kon li ma doon wax ci wàllu am na sax koo xam ne lu jëm ci wàllu xaatim da koo tàbbal ci loolu, te xaatim chiffre la, te doomi aadama suñu borom ci chiffre, doomi aadama suñu borom da koo noté ci ay chiffre. Waaw, chiffre mooy doxal àdduna bi, mooy doxal lépp. Moo tax suñu borom saaram yi sax da koo noté, da koo chiffré. Saar wu ci ne da koo chiffré ci ay aaya, waaye yemul ci aaya, waaye jëmmi saari alxuraan yi sax da koo chiffré, jëmmi alxuraan yi da koo chiffré. Waaw, da ngay gis ne kon alxuraan chiffre yi bari ñu ngi ci biir ci aayaat yi par aaya yi. Waaye da ngay gis ne aaya bii nag saar yu ñuy wax ay chiffre am mi ngi ci 28, muy aaya yi 28 la, kon chiffre yi 28 aaya, kon chiffre ngo. Bu dee jëmmi saar yi dafa mat di bàyyi xel, saari alxuraan yëpp 114 la, kon loolu chiffre la. Waaye alxuraan xisib yi 60 la. Waaw, kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Kon suñ borom loo xamul rek xamu, waaye nag ñi nga xam ne yàlla def na leen moom ñu am ci ubbeeku, ñoom xam nañ ko wala xam nañ ca lu bari. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Moo tax saar wi doon saar woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la ci diggante jaam bi ak boroomam, waaye ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoom la suñu borom teg ci kaw suuf ñu fiy dund, muy nit ak jinne. Te bu dee jëmmi saar wi ñuy wax it mooy 72e saar ci alxuraan. Waaw, 72. Kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel, ndax lii may def nii ab laytaale boo xam ne dana leeral bu saar wi yeggee lañ war a waxtaane, dana ku déglu waxtaan yi boo yeggee foofu lañ war a waxtaane dina doon luy gën a yomb ci yow. Mbokk yi, moom sunu borom subhanahu wa taala mu wax ko ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saar wi nga xam ne wàcc na ko ci moom, mu ne ko waxal yow yonente bi neel bala maa tàmbali dara ci sama turu borom laa koy tàmbalee. Moo tax mu ne maa ngi tàmbali ci turu sama boroom, sama boroom mi nga xam ne moo not lépp, waaye ci turu sama borom bu màgg bu tedd boobu day lépp lu may def di ko xalaat wala ma di ko jéem wala ma bëgg caa dox jëm ci turam bu sedd bu màgg boobu bu tedd boobu daal ci laay tàmbalee mbooleem samay wax ak samay jëf. Waaye yemuma ci de, sunu borom moomu daal boo bëggee xam borom boobu ma lay wax mooy kan, borom boobu mooy borom bi nga xam ne mooy borom xéewal yu dijj yi, mooy borom xéewal yi nga xam ne da koo sëmbërtal mu ñeel mboolem mbindaa fonam yi, waaye mooy borom xéewal yi nga xam ne xàmmewul ku koy jaamoo ku ko jaame wut, xàmmewul ku ko nangu ak ku ko nangulut, xàmmewut koo xam ne sax day dem ba naan borom bi amut, lépp ci asaar la amee. Waaye borom boobu daal, sama borom boobu daal mooy borom bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, doon borom xéewal yi nga xam ne da ko sëmbatal mu ñeel mboolem mbindaa fanam yi. Waaye sama borom boobu daal may wax mooy borom bi nga xam ne mooy borom xéewal yi nga xam ne nag da koo jagleel, wala nga ne da koo xaroo, wala nga ne da koo cërleel, wala nga ne da koo séddale. Séddale googa nag mu jëm ci ñenn nat rek, muy ñi nga xam ne dañoo saxoon ci di ko jaamu te boole wuñ ko woon ak dara. Muy xéewal yooye nag doon xéewal yi tàmbalee ci jamonoy sukuraat, waaye ñëw ba ci jamonoy bàmmeel, muy ca barsàq, waaye ñëw ca bisu pang ba. Waaye xéewal yooyu mu ne du dag de, du dog mukk ba keroog ñuy dem ca déeg ba di ca naan, muy déegub kawsara, ba keroog ñuy jéggi siraat, waaye ba keroog ñuy naan ca déeg ba, waaye ba keroog nag ñuy tàbbi ca àjjana da. Mu ne daal ci turu borom bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne leen man yàlla jox na ma, man yàlla jox na ma ak waxyu, wala nga ne waxal ne yàlla digal na ma, jox ma ak lan, ak waxyu mu jëm ci Ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi saxoo ci di ma déglu. Wala nga ne waxal ne solool na ma wala jox na ma de, am na ci li nga xam ne Yàlla xamal na ma ko, muy ci mboolem jinne yoo xam ne bu may dég dañ may déglu suy jàng lan li nga xam ne mooy téere borom bi di alxuraan. Wala nga ne waxal ne solof na man am nañ mbooloo jinne muy déglu, maanaam buy jàng alxuraan, mboolem jinne moo xam ne daal Yàlla sunu borom xamal na ko ne ko yow yonent bi, saa yooyu jàng alxuraan am na mboolem jinne moo xam ne ñoom day ñi ngi déglu. Waaw, moo tax mu ne ko moom sunu boroom xamal na ma ne sol na ma te xamal na ma ne am na mboolem jinne muy déglu bu may wax, maanaam ñuy wax ñoom jinne ci boppam ñuy wax naan nun day dégg nañ koo xam ne buy jàng alxuraan yi, maanaam buy jàng alxuraan ji day yéeme, buy jàng alxuraan day yéeme lool. Kooku mooy kan? Mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng gi nga xam ne yaa ngi koy jàng alxuraan, bul jàpp ne nit ñi dong ñoo ngi lay dégg, waaye jinne yi ñoom it ñoo ngi lay dégg. Ñoom jinne yi ci boppam ñi ngi waxante ci seen biir naan la am na koo xam ne day ñoo ngi dégg muy jàng alxuraan, waaye alxuraan ju yéeme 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 moom lay jàng. Ndax jinne yi dañoo dëkkoon ak jinne yi ne foofu yëpp ñu côté Yaman bi, dañoo dëkkoon ak nit ñi, dégg làkk yi ñuy làkk, dégg làkk nit ñi. Waaw, bu yonent bi jàng alxuraan mu yéem leen lool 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 lool, ñoom jinne yi ñuy wakkante di ko waxante naan dégg nañ ñu wax koo xam ne daal moom day jàng alxuraan. Moo tax moom sunu borom nag loolu noonu nga xam ne jinne yi ñu ngi koy waxtaane, moom la Yàlla sunu borom doon xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne am na ñoo xam ne day ñu ngi wax ci yow, di wax ne dégg nañ, di ko xibaar mbokki seen mbokki jinne yi, dégg nañ koo xam ne day jàng alxuraan, waaye buy jàng alxuraan njàng mu yéeme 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 lay jàng alxuraan. Loolu nag moo tax sunu boroom xibaar ko ko ne ko yow yonent bi waxal. Moo tax yonent bi ne wax nan ne, waaw, sunu boroom wax na ma ne, soloof na ma ne am na mbooloom jinne muy déglu moom yonent bi, am na mbooloom jinne muy déglu bu ñuy, te ñoom jinne yooyu ñoom day dañuy wax naan nun day dégg nañ koy jàng alxuraan ju yéeme yéeme. Allahu akbar. Yàlla suñu borom xibaar ko yonent bi ne ko yow yonent bi, xam nga ñoom jinne ñu li ñuy waxa? Mu ne ñoom jinne yi day ñi ngi wax naan ñoom dégg gi ñu dégg ngay jàng alxuraan, ñoom jinne yi dañ fay wax dafay gindi, maanaam ñoom jinne yi dañuy wax ne ah ñun day dégg nañ koy jàng alxuraan, waaye alxuraan jooju muy jàng de dafay gindi nit, waaye it jëme ko ci njub. Alxuraan juy gindee la ba noppi dafay jëme ci njub, waaye day ñun day dégg gën ko dégg rek dañ koy daal di koy gëm. Maanaam bi ñu déggee muy jàng alxuraan rek dañuy daal di gëm, ndax xam nañ ne lii day gindee te day yóbbu nit ki ci ak njub. Moo tax ñoom day ñoom lañ leen lan lañ waxee yonent bi, ñoom nag ñu daal di koy gëm. Waaw, dañoo daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégg xam ne lii dëgg la te lii ak njub la te lii luy gindee la. Ñoom nag ñu far nag bàyyi lépp, daal ne ñun day muy mbooleem bokkaale yi ñu ne woon ñoom jinne yi xam ne dañ daan jaam ay xërëm ak di gëmloo nit, te loolu lépp Iblis moo leen ko jublu woon, te loolu dana feeñ ci wax ji. Iblis moo leen yóbbu woon ci ak sànkute, di leen gëmloo loo xam ne du woon dëgg. Waaw, moo tax mu ne te nun day du ñu bokkaale Yàlla sunu boroom mi nga xam ne moo ñu sàkk moom ñu ak dara. Waaw, comme que dégg nañ yonent bi mu jàng alxuraan, te alxuraan ji doon loo xam ne daf ñuy gindi jëme ñu ci ak njub, ñun day gëm nañ ko ne li muy wax dëgg la, te ñun nag dogu nañ ci ne ñun dootuñu bokkaale Yàlla sunu borom bi ñu sàkk ak dara. Allahu akbar. Mbokk yi, ñoom jinne yi moo tax ñu ñëw ci yonent bi ne ko day ñun day seede nan, yow yonent bi Yàlla bi, ñun ñëw nañ seede nan ci sunu boroom mu màgg mu sell mi, seede nañ de ne ndekete Yàlla sunu boroom mu sell mu màgg mi ah jàppiwul kenn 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 muy soxnaam, waxantuma laa nag muy am doom. Waaw, ñun de bi ñu déggee nga jàng alxuraan ji gëm nañ la te dëggal nañ la, waaye day seede ne te ñëw gi ñu ñëw ci yow ñoo ngi koy seede ci sunu borom mu màgg mu sell mu tedd mii ne ñun day dañ bu dee nekkoon na ci ñun dañ na ci ñun, bis ni ko tey dañ na ci ñun. Jàppeetun Yàlla muy kenn kuy am soxna, waxantuma laak nag muy am doom. Koo xam ne nag amul soxna nu muy amee doom? Allahu akbar. Mbokk yi, alxuraan dafa yéeme. Ñun de loolu ñu gëmoon jàppoon ne te ñu gëmloo woon nu ko, Muy jàppe ne Yàlla daa am soxna bay am doom. Loolu day sunu dof bi moo ñu indi loon loolu, moo ñu doon gëmloo lool de. Waaw, jinne yi ne ko yow yonent bi, sunu dof bii moo ñu doon gëmloo loolu, daan ñu wax loo xam ne rek ay caaxaan la. Waaw, doon ay caaxaan, doon ay njaaxum yu rëy ci Yàlla, doon ñu ko gëmloo. Waaw, wala nga ne sunu kanas, kanas nag mooy koo xam ne daa am xam-xam ba xam-xam ba ëpp ko doole, ba dugal ko ci guuta. Mooy koo xam ne daa doyloo woon ab xam-xam ba xam-xam ba dugal ko ci guuta, loolu la ñuy wax kanas. Waaw, ñoo tax mu ñoom jinne yi ñu ne ko ah, ñun de sunu kanas mii nga xam ne mooy Iblis, maanaam Iblis mi nga xam ne mooy dof bu kannasu bi, moom mii di Iblis de moo daan wax ay njaaxum ci Yàlla. Waaw, ndekk kon lim daan wax lépp ay njaaxum la, doon ñu ko gëmloo, ndekk dara du ci dëgg, lépp rek ay njaaxum la. Allahu akbar. Moo tax mu ne ko yow yonent bi de, ñun day li ñu foogoon. Kon jinne yi moom yaakaaroon nañ ne maanaam kenn warta am fit, ndax ñoom jotoon nañoo xam dara ci Yàlla. Moo tax jàpp nañ ne nit warta dëgër fit ba fenal, bay fenal Yàlla. Waaw, moo tax mu ne ah, ñun day foogoon nañu ne ci nit ak ci jinne, muy ci nit ñi ak ci jinne yi, amul kenn kuy ñemee fenal Yàlla, maanaam di fenal Yàlla lu mu waxul, lu Yàlla waxul nga koy wax. Moom jàppoon nañ ñoom lu nit wax ne Yàlla nee na nangam rek loolu dëgg la, ndax ñoom jàpp nañ ne ak Yàlla mi ñu xam ci darajaam, ci màggam, ci sellam, ci teddaangeem, ak nga xam ne benn jaam ñi mu waru ko mën a ñeme. Mu ne jàpp nañ ne Yàlla moomu daal nit waru koo yab ba di ko fenal, di ko waxal loo xam ne Yàlla waxu ko. Looloo taxoon ñoom bi leen Iblis daan gëm loolee ñu gëmoon ko. Allahu akbar. Moo tax nag mu fàttali leen ne amoon na ay nit, maanaam amoon na aw nit ci ay gaay yu ñu daan dikkal, daa leen dikkal, maanaam ci mbirum jinne yi, maanaam daan ñëw ci jinne yi di sàkku ci ñoom. Moo tax mu ne amoon na ci nit ñi ay gaay yu daan dikkal, daan sàkku ay muslaay ci jinne yi. Waaw, daan ñëw ci jinne yi di sàkku ci ñoom aw muslaay. Waaw, mu ne ñooñu nag, mu ne ci aw gaay it lañu doonoon nag bokk ci jinne yi. Mu ne am na ci ñoo xam ne ay gaay lañu woon bokk ci jinne yi, waaye lañ doon sàkku ci jinne yi ba ñu dikkee nag, mu ne jinne yi nag foofu leen dolle ak jaaxle. Waaw, loolu nag mooy lu mel ne gisaane. Waaw, mooy lu mel ne gisaane. Moo tax gisaane ab jullit war na koo daw ak njabar. Yooyu nag xam naa dinaa ci gën a ñëw bu waxtaan yi jeexee ngir gën cee def ak laabiir, gën koo toj, tasar ko ba ku ko dégg rek mën cee jariñu incha allah. Waaw, kon amoon na aw nit wu daan jóge ci nit ñi di dem ci jinne yi di fa sàkk, waaye nag ci du jinne yëpp, dafa ci jinne it am ci ñeneen daan wut ay muslaay ci jinne yi, waaye it am ay jinne it yoo xam ne ñoom dañoo faree woo woon loolu nekk ci ñoom. Waaye nit ki bu dikkee, au lieu que yow ñu fajal la sa kii, waaye dañ lay dolli sax far ay jaax ak jaaxle. Loolu nag mooy lu mel ne la daan dal waa Misra. Ku ne xam na ne dex gi ji wax dexum Niil, waxuma Furaat di nekk ci côté Iran googu, waa Furaat mooy Perse yi gi nga xam ne moo nekk ci Niil doon ci pharaon yi. Ñoom day li nga ciy déggee mooy ñoom demoon na ba ci seen dex googu noonu, dañoo demoon ba jinne yi dañ leen a gëmloo buñ daan sàkku, ndax foofu njabar dafa sampoon aw loolaam. Moo tax njabarkat yi dañoo jaxasoo jinne yi. Jinne yi dañ leen di santaas: soo ma defalee lii, ma defal la lii. Santaas googu leen jinne yi daan santaas tax na jamono nga xam ne kii nga xam ne mooy yonente Yàlla Yuusuf defoon nañ ko ci dexu Niil, waaye biñ ko defee ci dexu Niil gi teewul dex gi da daan baawaan ngir ñëpp jariñu ca barke booba. Waaye ginnaaw ban fas ba yonente Yàlla defalee yonente Yàlla Suleymaan mu war a dellu dindiwaat yonente Yàlla Yuusuf yóbbu ko, teewul muy baawaan. Waaye dañoo dem ba ci mujj gi nag, comme barkeelu googu ñu daan barkeelu, ñoom ñu dem ba mujj gi nag saytaane dugal ci seen biir na leen léegi nag comme lu mel na nga xam ne moo fi nekkoon ci yonente Yàlla Yuusuf, léegi da ngeen koy wotte, dee leen jël ci seen jànq yi di leen faat, di leen dugal ci biir ndox mi, ndax loolu noonu mooy tax seen ndox mi di man di baawaan ba yéen ñëpp ngeen mën di am. Loolu nag ñu dem ba ñoom waa Misra ñu mujj koo def mu doon aada ci ñoom, nga xam ne at moo xam ne buñ ca yeggee am na feet gun daan def, dañuy jël xale boo xam ne tuuragu deret, maanaam ab jigéen, ab jànq, koo xam ne ab jànq la, tuuragu maanaam demagut kër, maanaam doonagut ab jeeg, ab jànq la, ñu jël ko dem ci ay waajuram jot ko, jox waajuram xaalis bu bari, neexal ko xaalis bu bari. Ginnaaw ban ko neexalee xaalis bu bari nag, ana lan la ñuy mujj def? Mooy dañuy jël jigéen googa, solal ko yére yu rafet, solal ko ay fleur, defal ko lu ne, dem ak moom ba ci digg géej gi, ba ci digg dex gi, maanaam ñu jël ko tëmbal ko ci biir dex gi, mu faatu.
Bu ko defee jinne yi nga xam ne gëmuñ nag jël ko pour mën a jëfandikoo deretam. Bu ko defee nag ñoom jinne yi ci seeni pexe ñu defaat dex gi continuer di dox, di dox, di dox, mel na mu war a mel. Nga xam ne suñ ko waree def te defuñu ko, day mujj dex gi day taxaw, na mu waroon a dawee du ko dawee. Loolu lépp doonoon pexe saytaane yi, jinne yooyu noonu nga xam ne ñoo doon def loolu. Moo tax jinne kon ñii dañoo ñëwoon jaaxle, far ñoom ñu dolliwaat leen jaaxle. Mooy yor sa doom mu neex lool ci sa xol, ñu ne la da nga koy faat, sànni ko ci dex gi ngir ñu mën a kii. Ngay gis ñoo xam ne dañ leen di sant ay sacrifice, da ngay faat sa doom sàngam, da ngay faat sa doom ngir lan? Ñu mën laa defal li nga bëgg. Mooy comme li ngeen gis lu jëm ci wàllu loge franc-maçonnerie yi ni ñu doxe, nga xam ne ñoom jinne yi la ñuy jaamu, sayaatin lañ, saytaane yi la ñuy jaamu. Saytaane yooyu nag ñoo leen di xiir ci sacrifice, di leen reyloo doomi aadama, ñuy rey nit, di jël ci ñoom ay cër di leen indil ngir lan? Ñu mën laa defal la nga bëgg. Kon loolu noonu moom la jubloo wax ni nga xam ne di ñëw ci jinne yi di wut si muslaay, waaye jinne yi yemuñu ci defal leen muslaay, waaye dañ leen di teg far musiba, dañ leen di teg musiba. Moo tax bi yonent bi dikkee nag, lii nag jinne yi dañ cee tàmbali woon di génn. Ba ci jamonoy Seydina Omar ci la jinne yu bari nag tàmbalee nag bàyyi mboolem xeeti njabar yi ñu daan def, rawatina ci côté Misra. Loolu nag mooy comme lu mel ne Seydina Omar, ku ne gis na ne Amar Ibnu As doonoon koo xam ne boromam xel la woon. Moom moomu bi nga xamee ne Seydina Omar yóbbu na ko fii nga xam ne mooy Misra, mu ne fa lu mel noonu gaar na leen. Waaw, Amar Ibnu As bi nga xamee ne loolu am na, dafa gis ñoom ñu defar benn jigéen ba mu jekk, bëgg koo tëmbal ci dex gi. Mu ne leen lii mooy lan? Mu ne ñun kat lii la ñuy def ci sunu maam yi ba léegi, lii la ñuy def. Suñ ko defee jox ko dex gi, moom lay bëggee ba mën a na doxal ndox mi, mu mën a dox ba ñun ñëpp ñu mën cee kii. Amar ibn As dana leen déet, lii amul ci lislaam. Kon kenn du te lislaam dafa ñëw ngir dindi fi ak neen, indi ak dëgg. Kon kenn kon nga xam ne jinne yi lañ waxoon ne lislaam dafa ñëw indi dëgg, indi njub akuk sell. Kon nga gis ne da nga koy gis ci biir saar wi nii. Saar wi li muy gàtt gàtt noonu la feesee dell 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 ak njëriñ. Saar wi mënees na ciy wax atum Yàlla te du xaaj du jeex. Bis bu set mën nga ci wax atum Yàlla te du xaaj du jeex, moom saar wi di saaru Xul Uhiya. Waaye bi loolu amee, Amar ibn As na leen loolu du am mukk, du am mukk ci lislaam. Waaw, ndax lislaam dafay ñëw la fi doonoon ay caaxaan lépp doonoon loo xam ne lislaam bëgg ko lépp, ñu jële ko fi teg fi loo xam ne lislaam du set wecc la. Bi loolu amee nag ñu bàyyi loola, waaye nag dex gi jekki-jekki doxul ñu ne teg, dawatut deful dara, dawatut deful dara, dem ba nit ñi sax di xalaat ne kon est-ce que duñu tuxu. Amar ibn As daal di bind ab lettre jox ko Seydina Omar, yónnee ko ci Seydina Omar. Lettre boobu ba mu yegsee ci Seydina Omar, Seydina Omar dana ko waaw waaw, wax nga dëgg de. Loolu la wax Amar ibn As, ne ko ah, ñoom de bëggoon nañoo def lii, waaye dama leen a tere, waaye lii laa leen wax. Li nga xam ne moom laa wax léegi nii, moom la Omar ibn As bind ci lettre bi jox ko Seydina Omar. Seydina Omar bi mu ko kii dana waaw waaw, wax nga dëgg de, lii nga leen tontu rek mooy dëgg. L'islam dafa ñëw ngir dindee fi ak neen, saxal ak dëgg ak njub. Kon nag daal di bind ab lettre jox ko Omar ibn As, ne ko boo yeggee sama lettre bi demal ba ca dex ga nga dugal ko fa. Lettre ba nag Seydina Omar lam ci defoon mooy dafa wax ne ko yow dexu Niil, maa ngi ñaan ci baaxuk sunu borom, bu dee ci ndigalul sunu borom ngay dox, doxal ba faaw te bul taxawati. Bu dee nag dafa am beneen borom bu lay doxal bu dul Yàlla sunu borom, taxawal, bul doxati ba faaw. Daa di wax Omar ibn As ne ko sama lettre bii boo yeggee sànni ko ci dex gi. Seydina Omar keroog bi mu jël bi lettre bi yegsee ci Omar ibn As, mu jël lettre bi def ko ci biir dex gi, dañoo dégg mboolem jinne sayaatiin yi nga xam ne ñoo newoon doon manigaase loolu lépp, dañ leen a dégg ñu yuuxu ba fa seen baat yem, ne torox nañ, torox nañ, ñoom ñëpp dem. Keroog la dex gi di baawaan ba nii taxawut. Ci jamono Seydina Omar la dex ga noppee nekkati di bañ a daw. Ca la continuer di daw ca gën gaa rafetenu daw ba nii. Wax nañ ne booba day dawaan na lu ëpp fanweeri xasab, daw na ko bay yegg daanaka ci kër yi. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu la sunu borom di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëm-ngëm yoo xam ne nit ñi daanañ dem. Moo tax mu ne daanañu dem. Am na ci nit ñi, am na aw gaay ci nit ñi ñu daan dem ci jinne yi daan fa wut aw muslaay, waaye aw gaay ci jinne yi dañuy waññat bi ko di leen santaas. Waaw, di leen santaas. Yow ki dem jaaxle ba yegg nga war ko fajalu jaaxle, nga koy santaas, kooku kay dolli nga ko jaaxle. Moo tax mu ne waaye buñ fa demee duñ fa jëlee lu dul ñu dolli leen ak jaaxle. Waaw, waaw.
Mooy njaaxum yi nga xam ne rek moom la jinne yi nekk yi gëmut Yàlla di def. Allahu akbar. Moo tax mu ne ko ñii nga xam ne nag ñoom la yonent bi doon wax ci muy jinne yi nii. Moo tax mu ne te ñoom day dañoo njortoon comme li ngeen njort rek, dañoo njortoon ne li ngeen njort ne Yàlla moom yónniwul kenn. Waaw, dañoo njortoon ne li am daal mooy Yàlla suñu borom moom yónniwul kenn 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 pour mu ñëw mën a dimbale jaam ñi ngir ñu jariñ. Moo tax ñoom biñ loolu ñu njortoon bañ demee ba xam ne amut, ñoom jinne yi dañoo ñëw tuub jéggalu, ñëw jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax comme ñoom dañoo njortoon li ngeen njort ne Yàlla yónniwul kenn, ah ñoom it ñu jàppe ne rek kon mbir mi noonu la demee, ñu dem di ko sàkku ci ñoom. Moo tax mu ne nun kat làmboo woon nañ daan dem ci asamaan si, waaye mu ne saa suñ daan dem ci asamaan si dañ fa daan fekk maanaam mu fees dell ak i malaaka yuy wattu asamaan si yor ay jumi sawara. Allahu akbar. Ñoom jinne yi nga xam ne dañuy mujj sax ñoom di ko nettaliwaale yonent bi li nga xam ne moo amoon, moom lañ daan def. Waaw, te nun kat làmboo woon nanu daan dem ci asamaan si di fa fekk mu fees dell ak ay wattukat, muy ay jum, muy malaaka yoo xam ne dañuy xool di wattu asamaan si ngir kenn benn keroog. Te loolu nag ba yonent bi salla, allahu akbar, kenn du sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga war ma ju ko Yàlla jox jinne yi, ba ci Iblis daana dem ci asamaan yi, ba asamaan yi juróom-ñaar daanaka Iblis daana fa dem. Bi Yàlla sunu boroom yéegee sunu maam Aadama, yéegee Idris, yéegee yonte Yàlla Isa, ci la ko wàcce ba ci asamaan su mujj si. Keroog bi nga xamee ne yéegee na sunu maam Aadama, yéegee malaaka yonent yu bari, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag la mboolem jinne yi suñu borom dàq leen ci mboolem asamaan yi, nga xam ne asamaanu su àdduna si ñuy jàkkaarloo sax mënatuñ faa yegg. Waaye buñ fa daan bëgg a dem ngir sàcc ay xibaar, moom la ñuy wax nii, ñoom buñ fa daan dem ci wetu asamaan si ngir bëgg a sàcc xibaar, ñëw di ko xibaar nit ñi. Moo tax ñaan jinne mbooleem liy ñëw ci kanam xam na ko, waaye lum xas ba jàll fàtte na ko. Waaye loolu lépp nag day wane ne ñoom dañ daan dem di sàcc ay xibaar di ñëw di ca rax. Buñ fa jëlee benn xibaar bu wér, danañ ci rax juróom-ñeent yoo xam ne wérut. Moo tax loolu ñuy tere affaire gisaane. Gisaane nag ak listixaar bokkut. Ñu tere wàllu gisaane. Waaw, gisaane nag mooy li jëm ci ay wàllu di def ak tëni, muy petaaw, ngir di petaaw nii di wax nit ki. Xam ne danañ la wax luy dëgg, waaye buñ la waxee benn dëgg danañ ci rax fukk yoo xam ne dara du ca dëgg. Kon loolu bu yàggee day dem ba day rikki sa ngëm. Moo tax moom ñoom jinne yi di ko nettali, daanañu dem ci asamaan sa di fa fekk mu fees dell ak ñoo xam ne ay malaaka lañ di ko garder, maanaam di garder asamaan di ko wat. Nga xam ne bépp saytaane boo xam ne gis nañ ko mu jege asamaan rek, jege, waxuma mu yegg fa ci asamaan, waaye jege asamaan si rek, ab jum lañ koy sànni, ab jum boo xam ne moo koy dàq moom saytaane ba dootul ñeme di fa jege, ndax jum bi bu ko laalee rek day faatu. Waaw, ndax jinne ku ne xam ne jinne yi bu ñuy faatu ñoom it dañuy tàkk ba jeex tàkk. Nga xamee ne nit bu faatoo dañ koy jël gas ba mu xoon ñu dugal ko mu delluwaat ci biir suuf, foofu la bàyyi ko. Jinne it ci sawara la bàyyi ko, moo tax buy faatu day tàkk ba jeex tàkk. Allahu akbar. Nga xam ne muy nettali ne ñoom kat dem gi ñuy dem ci asamaan, mu ne dañ fa daan dem rek, daan fa toog di déglu. Waaw, di déglu ngir am ay xibaar rek, comme nga xam ne liy xew fii ci àdduna bi, malaaka yi bu dee nit ku baax dañuy nekk ci asamaan di ko waxtaane. Su ko defee loola mooy mujj yegsi ci àdduna bi ba ñëpp di waxtaane ku baax kooku noonu. Bu dee koo xam ne nit ku bon la wala Yàlla rëbb ko ci rëbbam, malaaka yi ñoo koy waxtaane ci kaw, loola dem ba yegsiwaat ci àdduna bi, nit ñi di waxtaane kooko am rëbbum Yàlla mu nekk ci moom. Moo tax mu ne noonu ñoom malaaka yi lañu fa daan def rek mooy dañ fa daan dem di fa toog. Waaw, dañ daan dem ci kaw asamaan di déglu ngir di fa toog. Waaw, ngir rek xibaar bu ne tarfet rek ñu mën koo këf daw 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 ñëw nettali ko. Allahu akbar. Moo tax nag ñu koy nettali, ñun kat dañu daan dem ci asamaan sa di fa toog, wala nga ne di fa yëddu, wala nga ne di def comme li ñuy wax espionnage nii ngir bëgg a xam la fa xew, di yëddu wala di def li nga xam ne mooy di def maanaam tajassus. Waaw, nga xam ne loolu lépp ñoom dañu daan nekk ci kaw asamaan si rek di yëddu loolu. Waaw, waaye nag toog gan fa daan toog daan def tajassus wala daan yëddu wala daan yeeroo, loola day léegi nag képp koo xam ne Da nga faa jéem a nekk rek di jéem a yëddu wala ngay jéem fa wut benn xibaar rek, da ngay daal di gis la la fay dàqi. Moo tax nag mu xamal ko ne kon yëddu googu ñu fa daan dem ak daan dem di xool asamaan yi ngir bëgg faa jële ay xibaar indi ko fii, mu ne léegi nag moom nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono rek la suñ borom dakkal loolu. Waaw, ngir warmaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ak lan ngir mën koo aare alxuraan mi war a wàcc ba nga xam ne ñoom duñ ci am benn pexe, ñoom jinne yi, ndax jinne yi dañoo bëri pexe. Moo tax suñu borom def loolu nga xam ne ñoom it duñ ci am benn pexe. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom li mu wax ne nun Yàlla nooy sàmm téere bi, noo koy wattu, lii rek ak xereñe la. Lii rek da nga ciy gis ne lii kon lii rek bokk na ci ak xereñe la boo xam ne suñu borom xereñe na ko ci alxuraan. Waaw, ci sàmm geeg aar gi, wattu gi mu koy wattu ba kenn du ci mën a def menn pexe. Ndax bu fekkoon jinne yi dañuy mën di bëtt di dem ci asamaan yi, mën nañ cee dugal lu ci bokkut, comme na saytaane defoon, bàyyi ba yonent bi di wax mu bëgg cee dugalee fi boppam, Yàlla suñu borom dindi lépp na lii bokku ci. Waaw, kon bu fekkoon te jot am mën a yegg ci kii, kon bu fekkoon mën na faa yegg, kon kenn waxatu ko. Moo tax suñu borom nag nii mu def ne mooy sàmmal boppam alxuraan, lii rek ak xereñe la. Waaw, moo tax mu ne kon dañ fa daan dem di toog di yëddu. Waaw, dem gan fa daan dem di toog di yëddu, waaye mu ne léegi nag képp koo xam ne jéem nga faa jege di yëddu wala di jéem a def benn pexe ngir bëgg faa jëlee xibaar, mu ne nag dafay fekk nag ay jum yoo xam ne Yàlla suñu borom daf ko faa def, waajal ko ngir bépp saytaane boo xam ne jóge nga fii ci kaw suuf si jëm ca kaw rek, bu boobaa nag jum bi daf lay topp di la dàq. Waaw, allahu akbar. Kon nga xam ne bépp saytaane boo xam ne jóge na ci àdduna bi ngir bëgg a dem ci asamaan si, ngir bëgg faa jëlee xibaar rek, su yeggee dana fekk ab jum boo xam ne maanaam dana fekk jum bu koy toroxal. Waaw, jum boo xam ne moom da koy toroxal. Waaw, wala jum bu ko topp di ko lakk ko ngir faat ko, wala jum boo xam ne moom lañ koy sànni rek mu daal ko faat ko, mu faat ko. Mi ngi mel ne yow mu yor bal fett di tunglu ab sàcc, wala nga yor sax fital di tunglu ab sàcc, bu nee cirib rek nga ne ko tëll bal, xam nga ne day dafa fa lay yem. Te sàcc bu ko xamee ne yaa ngi ak fital man koo rey, te bu wàccee faatu dootu fa ñemee jaar, ndax bakkan ba xam na ne li muy sàcc ci bakkanam la ko jëme, te bu ko reyee bakkan bi dootu ko jariñoo, moo tax du fa jaar. Allahu akbar. Moo tax mu ne te ñun nag ñoom jinne yi ba tey ñuy wax ñu ne te ñun mboolem ñoom jinne yi xam-xam bi ñu amoon, mu ne te ñun sax comme nga xam ne kon ñoom dañ daan wax loo xam ne du dëgg. Moo tax nag ñoom ñuy wax carrément ne ñoom ñi nga xam ne mooy ñoom jinne yi xamuñu ndax sax Yàlla sunu borom mboolem ñi nga xam ne ci suuf la ñu nekk, xamuñu ndax Yàlla sunu borom aw ay la namm ci ñoom wala lu baax rek la Yàlla namm ci ñoom ngir def ko ci ñoom. Waaw, ak baax ak njub. Waaw, kon ñoom jinne yi ñoom xam nañ lool. Kon léegi nag la ñu daan gëmloo nit ñi loola ay kasabta la woon, dara du ci woon dëgg, lépp rek pexam seytaane la woon. Léegi nag alxuraan ñëw na leeral na lépp. Ñoom it ñi nga xam ne gëm nañ ñoom dañ ne kon génn nañ ca lañ daan def lépp, génn nañ ca, bàyyi nañ ko, topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax loolu ñu daan wax kan ñun dañ daan kii rek, waaw, ngir rek di féerali di doonoon doon def ay mbirum seytaane rek, di leen dolli ay caaxaan ak di leen dolli ak jaaxle. Waaye nag liñ leen daan wax lépp ñun daal ndekete ñun daal xamuñu ci dara, ndax Yàlla xamuñu dara ci la Yàlla nam, xamuñu ndax ñi nekk ci suuf di dund Yàlla aw ay la namm ci ñoom bëgg leen a mbugal wala toroxal leen, xamuñu it wala Yàlla suñ boroom dafa namm ci ñoom defal leen ñoom ñu doon ñu jub. Allahu akbar. Kon ñoom ba ñu doonee ay jullit rek lañ bàyyi lépp lu xeetoog ay fen di wax dëgg. Kon ab jullit lu mu mën a def fen bokku ci. Waaw, moo tax nag yonent bi ba muy wax bañ ne ko ndax ab jullit dana nangam, mu ne waaw, ndax ab jullit dana nangam, mu ne waaw, ndax ab jullit dana nangam, mu ne waaw, waaye ndax ab jullit dana fen, mu ne déedéet, bay baj baji fi mu toog. Lu mel nii day firndeel ne ab jullit du fen, te ab jullit bu bàyyee fen rek mooy koo xam ne xolam laab na ba noppi, ndaxte lépp lu bon da koy daal di sori. Allahu akbar. Waaw, moo tax nag ñoom ñuy leeral ñoom jinne yi di xamal ne kat ñoom am na ci ñoom ñu jub, am na ci jinne yoo xam ne ñu jub lañ, ñu bëgg lu baax lañ, ñuy jaamu Yàlla lañ, ñu gore lañ. Waaw, ñu gore lañ, ñu bàyyi xel Yàlla suñu borom nag ba duñ def benn ñaawteef di ko jëme ci doomi aadama yi. Waaye nag noonu mu amee ñu baax am ñu jub, am na ci ñoom noonu mu amee ci ñoom ñu jub, mu ne nag noonu it la amee ci ñun ñoo xam ne nag ñu yées lañ. Moo tax mu ne am na it ci ñun ñoo xam ne ñu yées lañ, te yéesul rek yam ci, waaye ñoom dañoo yées lool. Mooy ñi nga xam ne ñoom maanaam deretu nit la ñuy dunde. Am na ci jinne yoo xam ne deretu nit la ñuy dunde, am na ci jinne yoo xam ne xaytay doomi aadama Maanaam dem kër, dem kër, maanaam ay puub, naa ko wax noonu ndax ngeen mën koo bàyyi xel, ay puub bi doomi aadama la ñuy dunde. Kon jinne yi ay qualité qualité lañ. Am na ci jinne yoo xam ne dereti nit ñi rek la ñuy dunde, waaye am na ci jinne yoo xam ne ay puub rek la ñuy dunde. Waaw, mooy comme gis ngeen sog yu métti yi ngeen di gis, loolu lépp daa am lu laxasu ci biir. Allahu akbar. Moo tax mu ne am na it ci ñun ñoo xam ne ñu yées lañ, waaye doonul ñu yées rek yem ci, waaye dañoo yées lool. Waaw, moo tax mooy xamal yonent bi ne na ko nun nag ay kuréel, ñun daal ay kuréel yu bari bari yu wuute lañ, ay kuréel yu bari lañu te wuute. Waaw, kuréel yu bari lañ te wuute, te kuréel yi kuréel yu limoo limu la, yu limoo limu la. Allahu akbar. Moo tax ñoom jinne it ñu wax ko ne ko yow yonent bi, ah, ñun day xam nañ ne mënuñoo tin Yàlla, mënuñu koo tinu ci dara. Waaw, kon ñoom moom biñ jubee, biñ gëmee rek dañoo bàyyee lépp nag Yàlla seen borom, fàtte lépp, xam ne liñ doon def moom mënuñoo def yenn pexe. Waaw, mënuñoo def yenn pexe ndax lépp rek mbiru suñu borom la. Moo tax mu ne ko ñun daal xam nañu ne mënuñoo tin Yàlla lenn lenn lenn, wala ñu peeg ko ci lenn, wala ñu jéem a dox jëm ci lenn. Waaw, ndaxte xam nañ ne nag, xam nañ it ne moom sunu boroom mooy ki nga xam ne ñun mënuñu koo raw ci dara, mënuñu koo raw ci dara. Allahu akbar. Waaw, comme que xam nañ ne ñun mënuñu koo daw mukk ba raw ko, kon nag moo taxit nag kon ñun daal ñoo ngi ñëw doon ay jullit ñoom. Waaw, kon da ngay gis ne julli ñoo jinne yi moom ngëm gi ñu gëm dafa yéeme sax. Da nga naan est-ce que ñii sax seenu ngëm, ñi nga xam ne ay jinne yi ñi ci doon ay jullit gëm, da nga naan est-ce que ñoom sax seenu gëm gën ta faw xa gëm gi nga xam ne moom la doomi aadama yi gëm. Waaw, kon nag ñoom wane nañ seen bopp, wane fi nga xam ne ci lañ toll. Waaw, comme que te xam nañu ne mënuñoo tin Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci dara. Waaw, te it xam nañ ne mënuñoo daw mukk baraw Yàlla sunu borom, mënuñoo daw fenn baraw ko, ndax Yàlla mooy borom jaam yi. Moo tax ñoom it ñu mujjee bàyyi lépp ne dang Yàlla sunu borom. Moo tax ñu ne ko yow yonent bi, te ñun day bi ñu déggee njub gi nga xam ne moo nekk ci téere bi, waaw, bu ne téere bi nag mooy alquran, bi ñu xamee daal njub gi nga xam ne moo nekk ci téere bii di alquran, ah, ñun day bàyyi nañ lépp te gëm nañu ko. Waaw, njub gii daal nga xam ne dégg nañ ko, nga indi ko mu nekk ci téere bii di alquran, ah, gëm nañu ko de, gëm nañu ko bu wér a wér a wér wér. Allahu akbar. Waaw, gëm nañ ko bu wér a wér de. Te képp koo xam ne nag gëm nga sa boroom, waaw, dootoo ragal dara, dootoo ragal dara. Allahu akbar. Kon li nga ci daa dégg ne kon jinne yi bi nga xamee ne ñoom ñii daan dem di indi ay xibaar ak yooyu gëm nañ, ñi nga xam ne gëmuñ kon danañ leen fitnaal. Ni nga gisee nit ñi gëmoon ñu fitnaal leen fitna yu tar, noonu lañ doon fitnaale jinne yi nga xam ne gëmuñu, noonu lañ doon fitnaale seen moroomu jinne yi nga xam ne ñoom dañoo mujjee gëm. Waaw, moo tax nag képp koo xam ne daal gëm nga borom, gëm nga sa boroom, dootoo ragal maanaam dara. Waaw, dara dootoo ko ragal, dootoo ragal wàññi ku jëf, dootoo ragal di xalaat ku lay ŋàññi wala ku lay xoqatal wala sax koo xam ne dafay jël ay sànje di ko jublu ci yow. Allahu akbar. Ñoom jinne yi ñooy wax de, gëm gi nga xam ne gëm nañ ko alquran, gëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko sunu borom gëm gu dëggu. Nee na ngëm googu ñu gëm rek tam doon lu dëgg, nga xam ne lu wér la, xam nañ ne lu dëgg la, tax na maanaam ñoom ragalatuñ seeni bokk ñoom di leen jëf ci yéen mboolem xeet jëf. Waaw, wala seeni mbokk di leen wan gannaaw, comme ni nga xam ne noonu lañ wane woon ginnaaw saxaaba yi, wala ñu wane woon ko ginnaaw yonent bi ba embargo leen woon mboolem jullit ñi ak giiru gi nga xam ne ca la bokk, muy mboolem waa kër Abu Talib, biñ leen dugalee ci xur woowu noonu, wanoon leen ginnaaw diirum 3 at. Waaw, mu ne ngëm gii nekk ci ñun, dëggu gi mu dëgg, tax na ñun bàyyi woon xel sax maanaam wàññiku jëf. Waaw, comme ñun daan jëflanteel ñu wan leen gannaaw ba muy feeñ ci seen alal wala nangam, loolu du leen wàññi dara, da leen di yokk courage. Waaw, waxantuma laa nag comme ab sàjjan nit kiy jël lu ñaaw di ko jëme ci ñoom, wala sax ñu dem ba yegg ci di leen rey sax, teewul dañu tee seen diine. Allahu akbar. Mbokk yi nga xam ne kon nit ñi gëmee ba nga xam ne jaral na leen sax ñu rey leen ñu faatu te yóbbu seenu ngëm, jinne yi tamit noonu la ñu gëmee Yàlla ba jaral na leen ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla yi, noonu la leen gëm gi jarale ba jaral leen sax bu ñu leen doon rey Sax baax na, buñ leen doon xas baax na, mbugal mun leen ci mën a tegit baax na, waaye gëm nañ Yàlla seen borom. Moo tax nag ñuy xibaar yonente bi di ko xamal ne nag loolu nag kon na la na nga wax bàyyi xel ne kon am na ci ñun jinne yi ay jullit ñoo xam ne ay jullit xaqan lañ, waaye nag am na ci ñun it ñoo xam ne nag ay tooñkat lan ba raw Abo Jahlin mi la doon tooñ. Am na ci ñoom it ay naafiq ba mel ni Abdullah ibnu Ubay. Kon nga gis ne mboolem lu am ci nit ñi rek am na ci jinne yi. Allahu akbar. Moo tax Yàlla suñu borom nag xibaar yonente bi na ko ñii di wax ak yow nii, ñoom day na nga xam ne ñoom dañoo tuub, dañoo tuub doon ay jullit. Waaw, dañoo tuub doon ay jullit, def ay jullit yu wér, doon jullit yu wér. Waaw, yow yonente bi na nga xam ne ñii dañoo tuub dooni jullit de. Waaw, te ñoom nag dañoo làmboo ak njub. Lii ñu lay wax lu dëggu la ci ñoom, ndax ñu jub lañ. Allahu akbar. Moo tax Yàlla suñu borom xamal leen ne nag kon ña nga xam ne nag ñoom dañoo doonoon ay tooñkat. Waaw, mu ne ko kon yow yonente bi xamal leen ne tooñkat yi day ña nga xam ne ay tooñkat lañ, ñoom day ñooy mattum sawara. Ñoom ëllëg ñoom la Yàlla di lakke sawara. Waaw, mooy ci tooñkat yi nga xam ne ci jinne yi lañ bokk ak tooñkat yi nga xam ne dañoo bokk ci nit ñi. Waaw, ñoom ëllëg ñooy doon mattum sawara. Kon mbokk yi, liñ ci mën a jàngate bari na lool. Xool leen jinne yi, li leen diine jaral, fi ñu teg diine. Nga xam ne ñoom bi xasee ba dégg yonent bi jàng rek, dañoo tàggoog seen sago, ñoom génn ca la ñu nekkoon ba set ca wecc, xibaar yonent bi li xewoon lépp lañ daan def lu jiitu ñu dugg ci diine ji. Waaye bi ñu duggee ci diine ji nag ak bi ñu duggee ci ba ñu dugg ci diine ji, nañu meloon, nañu doon jëfe, la doonoon seeni mbir. Waaye ak bi ñu duggee ci diine ji, yokkute gën gisaat ci seen bopp ak fi ñu toll ak li ñu am ci seen digganteeg seen borom, nga xam ne dëggu dañoo dëggu, dootuñ waxati aw fen. La nekkoon ci ñoom bañ jàppe ne maanaam kenn warut a ñemee fenal Yàlla, loola nag dafa gën a dëgguwaat ci ñoom. Moo tax Yàlla xamal ko ne ko ñoom day lii ñu lay wax mooy dëgg te mooy li ne ci ñoom te mooy lu dëggu ci ñoom. Waaye ña dokk bokk ci ñoom nag doon ay tooñkat ëllëg moom, na ngeen wax leen yow yonente bi ne seen borom xamal na leen ne ñi nga xam ne ci yéen lañ bokk te doon ay tooñkat ëllëg, ñoom day ñooy ñi nga xam ne ñooy mattum sawara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, xam naa ne dañu wàcce foofu sunu kàddu, incha Allah ba beneen yoon ñu ñëw yeggale fi ñu tolloon. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax, donte ne xam nañ ne ñun moom as ndongalaan rek, waaw, amuñu xam-xam, waaye nag lu ci jubit ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggalu ko, moo xam ci waxtaan yi, moo xam ci njàngam alxuraan yi, lu mu ci mën a doon rek ngeen jéggalu ko te xam ne dañuy jéem rek. Di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli xaalimin hafwa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.